Kon nañu bàyyi. Alors dama lay bàyyi nga souffler un peu le temps ma wax te ñi nga xamante ne bi ñooy internet Feeling Dakar. Ci kanam tuuti aussi dinañ leen may tey ngeen mën a dugg, dinaa leen jox numéro ci kanam ngeen mën a dugg. Serigne Mara seetal leen en direct ci Feeling Dakar, wax leen seen ay mbir, yéen ñi nga xamante ne bi yéen ay seetaan. Donc bu leen zappé, tantôt mën naa dugg ak moom ci seet bi bu ko defee, parce que itam saa yi bu fi ñëwee ni mu koy mayee ci TikTok am noonu la koy mayee ci Feeling Dakar, seetal leen yéen ñi nga xamante ne bi bëggoon ngeen ko jot te mënu leen ko jot. Alors damay ñëw ci actualité nag, wax ci réew mi fi mu nekk ni yëngu na, Serigne Mara, te li ko yëngal mooy wàllum góor jigéen. Damay jaar ci digg bi ndax itam ku xam ne ku xam Gana Gueye xam ne jour la boo xamante ne bi fi mu nekk nii dañu ko sonal ca fa mu nekk ndax wàllum góor jigéen moyen bu mu bañoon a sol. Yàgg nga di alerter di wax ci wàllum góor jigéen.
Gis nga man boroom ñaari tur yooyu ñuy wax, sama yoon daa nekkul ci ñoom. Te bu dee ak mbon la, yàlla na leen ci suñu boroom génne. Waaye gis nga Sénégalais dafa ñàkk fayda. Gana gi am na li muy am. Li jar débat xam nga mooy lan? Ku ci bokkul bañ cee dugg. Ñi ci bokk génn ci. Te xam na luy taqale asamaan ak suuf du lu ndaw. Gànna dabootul ci moom dara ndax defal na leen li ngeen bëgg. Lee nag moom moo xam diineem ak pas-pasam. Nañ ko ci encouragé, mais du débat. Li Sidi Lamine waxoon, terrain bi yegg si na heure. Loolu du information.
Déedéet, du information.
Gànna solu sol na gànna la doon information mooy Gànna sol na ko, mais Gànna solu ko moo ko war. Puisque jullit la te xam na symbole bi. Ña ko sol tey jullit lañ war a gëstu ba xam est-ce que xam nañ lañ def, ndax nit def na loo xam ne xamu ko.
Dëgg la.
Seen métier bi daf ci am ñoo xam ne dañ leen di wooyee borom ñaari.
Ci la ëpp nag borom ñaari tur yi ñii ma gis ñu ne dañuy ñaan bis bu te dinaa leen dénoncer ba noppi joxe seeni tur ne ay sëriñ leen toog ba noppi di ay góor jigéen.
Laa ilaaha illallah.
Ngeen yàpp footballeur yi ki musicien ka def yëf te ñoom góor jigéen yi ci ñoom la ëppee.
Ci ay sëriñ.
Ñuy moslu, waaw waaw.
Di lan moslu?
Moslu góor jigéen dëgg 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 dëgg. Yaay ana luy góor jigéen?
Sëñ bi kooku.
Yow da ngay gis ku toog yori soxna yor ñu naan ak njaboot lañ ba noppi ngay góor jigéen.
Ci sëriñ
Nga ne fàng rek ab footballeur wala ab musicien wala ñoom dañoo jàpp ne fi mu ne nit ñi li tax ñu réer dañoo jàpp ne kuy way yaay ki bon, ki ngemb di bëre yaay ki bon, kii musique yaay ki bon, ki yor daraaj yaay ku baax. Ci la góor jigéen yi ëppee, li ci caay yi moo gën a forox. Nañ yërmande suñ borom ji dafa yaatu. Bàyyi leen ji bonal nit ñi nga xam ne da ngeen di ñaaw ci ñoom njortu rek.
Quelle révélation.
Sénégal nañ xoolaat yëf yi te ba ñii ñuy toroxal bëgg leen a génn ci société bi ci lañ bokk. Te ñii ñu jàpp ne ay sëriñ la ñoo fi gën a dëgg. Te ku tëb ñu lay attaqué naan yaa fa def nangam, yaa fa def nangam. Nañ bàyyi jeunesse bi te wax leen dëgg, ñu wut liggéey te liggéey taxawal réew mi.
Mbaa loolu tamit yow tamit taxul ngay encourager musique wala souvent parce que gisoon nañ sa sortie bi passé nga wax ci Waly ba ne soirée ku fa dem da ngay ku dem ci soirée ba sunu borom dina la jéggal say bàkkaar.
Waaye musique Làmb ji àdduna la xam nga.
Waaw.
Te soirée boobu dama cee am lu ma ci waxoon te tey laa koy gën a wax. Fa ma ci tegoon sama tànk fa laa ko gën a teg. Waaw.
Ci soirée Waly Seck bi.
Ci soirée Waly Seck bi.
Grand Théâtre.
Ku sol saw dàll.
Ah.
Ba wuy ji.
Waaw waaw.
Ba dem fecc ba ne saay. Te man soirée ba insha allahu rabbi maa ngi waxtaan ak sama waa staff. Am na nu muy demee danaa ca teew. Ndax it fecc dem àjjana moom ëpp naa bañ a teew. Waaye nag buñ ñëwee ñu déglu sëñ Mara.
Buñ demee ci soirée
Après wala avant?
Déet, bu soirée ba jeexee ba fecc ba ne saay ngeen ñëw ma wax leen.
Te Grand Théâtre rek la mën a xewee, du xewee feneen.
Du fu dul Grand Théâtre nag dama sax wax ne mën naa doon ci biir, mën naa doon ci bitti. Te sax mu def ci bitti ci lay ëppee ni ndax ñay dem àjjana gën a bari.
Esplanade
Bun esplanade bi ñu fecc ba ne saay ñëw dem àjjana. Ma firil leen nag yëf yi. Ñun ñëpp ñu dox ndànk dem àjjana moom lañ bëgg. Waaye ngeen di yóbbu ngeen ñëpp sawara. Yéen a bëgg sawara. Yéen ànd leen ak waa sawara ngeen dem chambre 49. Ñun ñi ngi àjjana chambre 26. Man ak Wally famille bi yépp ñu toog ñu gundaandaat. Comme fa ngeen ñu bëgg a yóbbu, billahi àjjana ngeen ñuy fekk ndax ñoo leen gën.
Mais sëriñ bi li nga wax ni ëppul ci ku dem daara ba ñëw, ku jàng alxuraan
Soirée Wally Seck bii di xewe Grand Théâtre.
Ah.
Ku sol sa mbubb dem fa.
Waaw.
Man de xanaa yabuma diine te duma fowe diine. Boo demee ba ñëw, boo ñëwee sa yaram araamal na sawara.
Waaye
Waaye nag Danaa firi wax ji.
danga ko firi daal. Kon ba firi ma.
Loolu jërul coow.
Wax ji
Boo demee ba fecc ba yor sa caaya ba ne gundaandaat ba ne saay, këruk àjjana taxaw na.
Est-ce que jotul na?
Waaye nag est-ce que jotul?
Nga firil ma wax ji tey.
Du tey ma firi wax ji tey.
Waaw, wala après soirée bi rek nga ko mën a firi.
Mën naa koo firi léegi.
Léegi kii xam nañu def te nga bàyyi ba après soirée
Xaaral ma firi wax ji, xam nga sëñ Xaadim.
Wax ji lañ ci na ci bopp Sénégalais yi.
Wally Seck, xanaa xamoo ne ma wax la beneen mbir.
Maa ngi lay déglu.
Soxna ay dara, xam nga ne mi ngi wujje. Aawo la wala ñaareel la, waaye soxna ay dara mu Wally Seck waykat bii day wujje.
Ah.
Sëñ bi, li ngay wax Sëñ bi, li ngay wax nii, su fekkee est-ce que doo yëngal kër, doo may doole?
biir kër Wally. Xaaral Balaa maa ñëw ci Wally, làmb ji fi xew barki démb.
Déet sëñ bi, laal nga ci Wally, nañ eggale, nañ fi nga dinaa ñëw ci làmb ji, mais fi nga wax nii lii dafa point bu sensible nga tudd, parce que Soxnaay dara dafay wujjee, est-ce que du fekkee da ngay dooleel wala da ngay dëggal ñi nga xam ne dañuy wax ne Wally dafa takk takk suuf?
Wally Seck. Baye Fall, tey xam nga li tax ma takk ñaari montre, damay firndeel wax ji. Dama ne la soxna ay dara aawo la wala ñaareel la, waaye mi ngi wujje biir kër Wally Seck.
Biir kër Wally la.
Biir kër takk yi, loolu du takku takku suuf de.
Ah, du takku suuf.
Jabari Wally jooju mi ngi biir kër Wally.
Waa Sénégal, yéen fu ngeen ne? Dama ne la Wally Seck, xam nga yaa ma laaj ci seet ba ma yegg ci foofu. Dama ne la biir kër Wally Seck ci boppam.
Fa la jabar ji ne.
Yow soxna ay dara aawo la wala ñaareel la?
Man de
Waxal, looy ragal?
Biir kër Wally am na soxna ay dara ak keneen.
Soxna ay dara aawo la. Man dynamique boobu laa bëggoon sénégalais yi waxe fa, ndax yëf yi foo la toll. Waaye bul ñëw naan ma soirée Wally Seck ba ko fa. Déedéet, yéen li ngeen di gis, xanaa yéen du ngeen gis soxna ay dara aawo la wala ñaareel la.
Soxna
Te yow ji ngeen dëkk ci dëkk bi, mënoo ma cee wax lu leer.
Soxna si nga ne fu mu nekk biir kër Wally.
Mi ngi.
Kon loolu du takk suuf.
Du de, loolu mënta nekk takk-takk suuf. Te mbëri làmb yi, buuse mi doon bëre.
Këccëg.
Alaaji Mbay, xam nga ko.
Bu baax.
Damaa gis ñu tëral ko comme néew. Làmb ji amoon barki démb bokkoon na ci la tax ma sol sama dàll ñëw fi.
Alaaji Mbay.
Ñu gas ba mu xóot, ñuy takk tànk yi. Yéen ñi ko def loolu, dem leen ngeen dindi ji ko. Alaaji Mbay dañ koo gas ba mu xóot, ñu takk tànk yi. Te bu ci jógee, combat bii bu amul saas day yàqu. Mbëri Sénégal yi, maa ngi leen di ñaan nañ ba làmbu ji. Buñ demee ba mënuñoo ñàkk a bañ a bëre, nañ bàyyi li ñuy def.
Loolu moom, ndax làmb jar na ko takk tànk?
Néew ma nag buusee ko takk, waaye man Alaaji Mbay damaa gis ñu takk tànk yi. Wax day leer, ndax balaa ñu may yóbbu na ma kër yaama, waaye man maa ko seet te maa ko gis. Ndax ba combat bi bañ ñee ginnaaw suba la, damaa wokkuñ naan awa amaa. Xam nga man duma fen. Na ko Alaaji Mbay dañ koo jekku ci gàllaaj, te ñooñu ñëpp ku ma ci seet si ma may la xaalis. Kon man soxluwuma xaalis. Dama koy wax te yàlla tax.
Wallaahi.
La tax ma koy défendre kam xam muy awa, ma woo ko guddi, dina seetaan émission bi, na ko Alaaji jekku nañ ko. Mu ne ma Alaaji mën naa bëri, taxaw na de. Ma ne ko dañ koo jekku de.
La ilaha illallah.
Wax ko yëf yi ni mu demee. Waaye damaa li ma koy ñaan mooy di ko ñaan bépp mbër, waxuma buusee ko def, mais Alaaji Mbay dañ koo takk dugal ko ci bàmmeel ni ñuy takkeem néew ba noppi ñu suul ko. Nañ ko sulli. Alaaji Mbay buñ ko sulliwul, mbiram yàqu na moom, c'est fini.
Même su bëree ba.
Même bu mbiram yàqu na, nañ ko sulli. Dañ koo suul comme néew. Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Ñu continuer ci Wally Seck.
Alors.
Balaa maa ñëw ci nawet bi ak ndaw ñuy faatu, joxe liste góor jigéen ñi nekk ci sëriñ si. Gis la jox la xewoon Dubaay.
Voilà.
Am na ci ñoo xam ne waa acca.
Nañu la may nga souffler, nañu la may nga souffler le temps, Ousmane. En tout cas ñu àndandoo ak waa régie ci kanam tuuti. Je rappelle aussi que dinaa joxe benn numéro, Serigne Mara dina ci seet en direct yéen.
Am na kilifa gu mag bu waaj a faatu it, danaa joxe tur wi.
Ëpp naa def.
Kilifa diine la.
Ëpp naa def.
Kenn ki it kilifa politique la.
Ëpp naa def.
Fanam jeex na moom.
Ñu ñëw.
Alors le temps ñu ñëwaat, parce que bëgg naa wax ji leer, ñoom Max la Lion Faramareen yëpp ñu ngi suivre et puis bëgg nañu xam carrément Wally Seck mi nga wax ne Soxna Aïdara dafay wujje, parce que sëñ bi tam dama ragal nga yëngale ci dëkk bi, donc Faramareen yi.